Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fu ne ñu ngi koy tudd tey ci àddina bi. Sénégal, ku ko xamoon xam ne dëkk jàmm la woon ak dëkku stabilité fii ci Afrique. Waaye tey ñu ngi koy tuddee ci anam yoo xam ne neexul benn Sénégal. Amul télévision boo dul ubbi, ba ci Japon, ba ci Cambodge, bu nu dul wax waxu Sénégal. Yàlla daf nu mayoon nu doon dëkk woo xam ne wii xëy na sunu koom-koom tolluwul ni dëkk yi nga xam ne dëkk yu mag lañu. Sunu population yaatuwul noonu, ndax 17 18 millions dong lañu. Waaye suñu tur, macha Allah, ndax suñu tradition de paix, suñu stabilité àggoon na fu sore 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 sore. Tey président Macky Sall, ci bëgg bi mu bëgg troisième mandat, ndax loolooy ndeyu mbili gi, looloo indi problème yépp, tax na ba turu Sénégal vraiment gàkkal nañu ko, image du Sénégal gàkkal nañu ko. Surtout bi ñu gisee ñi ñu tuddee nervi yi. Nervi nag du dara lu dul ay samba boy yoo xam ne dañu yore ay gànnaay di rey ay xale yoo xam ne dañuy manifester. Télévision yu mag yi wane nañ ko fu nekk, gis ñuy wàcc ci ay pick-up yu weex, pick-up yu weex yoo xam ne gis nañ ko mu gaare ci siège du parti président. Loolu télévision yu mag yooyu ñoo ko wane, mu wër Sénégal yépp, ba 16 bakkan ci li ministre de l'Intérieur wàññi. Amnesty International ne 23 bakkan rot nañ ci. Image yooyu def tuuru Sénégal. Kon président Macky Sall, gàkkal nga image u Sénégal, ndax lii du Sénégal. Bëgg troisième mandat nag mooy indi li yëpp, ay manifestation, suñu doom yi ñu leen di boobu, bëgg éliminer ay candidats jaarale ko ci justice, presse bi aussi ñu sonal leen ba ci tëj ay station de télé. Nga yebal say ministre, xam naa ne sax ba nga leen di yebal da nga leen a puus, ndax premier ministre moom duñ koy faral di dégg. Moom la mu jàpp ne primature mooy da ngay noppi ne cell rek, primature u cell daal moom la jële. Waaye xam naa bii moom dañ ko naan yow mii foog nga dem taxaw nag wax wax jam lam ca wax sax bëriwut. Waaye boolewuñu ci sax benn yërmande ca nañ doon waxe, benn yërmande. Ay xale yoo xam ne ñun ñii suñu ay moroomu doom lañu, pour ñenn ñi mu mat leen sët, xale yi lor seen bakkan. Nañu doon waxee vraiment li ñuy xaar ci ñoom ak ci président de la République mooy d'abord ñu massawu famille yi nga xam ne seeni doom loru nañ ci, ñàkk nañ ci seen bakkan. Waaye ba ñuy wax am na ci ay waxu tubaab fanfaronaan, maanaam ñi tudd CPI dañoo bëgg a wanewu rek. Waaye ñi tudd CPI lanu bëgg mooy ñi reylu xale yi ak ñi leen rey ñu andi leen ci kanamu yoon. Kon am na nooy waxee rek sax ci question yooyu war nga cee boole tuuti tuuti yërmande, ndax famille yu bari tey ci tiis lañu nekk, ci gone yooyu nga xam ne seeni wayjur amoon nañ ci ñoom yaakaar, tey ñu boom leen. Ñoom nag ba ñuy waxtaan wax nañ ay forces occultes. Kooku boo koy faram-fàccee ci wolof mooy maanaam ay samba boy yoo xam ne kenn xamul fu ñu jóge. Jotoon nañ ko wax nag 2020. Li ma ci jaaxal mooy bu fekkee ne da ngay wax yi waxi samba boy yoo xam ne kenn xamul fu ñu jóge, 3 at mënoo leen a gis, mënoo leen a jàpp, xamoo fu ñu nekk, kon ñooñu matewuñu li ñu leen dénk. Kon ku ne rek war ngaa tiit ci sa kër, ku ne war ngaa tiit ci sa kër. Ngay tudd ay forces occultes booba ba tey télévision àddina bi wane leen, gis ay oto yu weex yu gaare ca buntu parti wu président de la République.
Gis leen ñuy yéeg ci ay camion ne ci weti ay forces de l'ordre te kenn mënu leen a arrêté. Kon ñooñu nga xam ne moom la ñu dénk suñu sécurité, war nañoo tekki seen ndomb tànk, ka leen jiite des premier ministre teg ko ci suuf, ñu ut ñoo xam ne ñii mën nañu assurer kaaraange, war nañu mën a assurer kaaraange wu Sénégal. Li nga xam ne nag mooy li ci ne mooy ñu ci bëri ci Sénégalais yi, muy fii ci diaspora bi, ñoom it dama leen di saluer ci seen taxawaay. Fu ne manifester nañ ko, fu ne fu ne manifester nañ fa, lu ne ñu ngi koy def. Te pourtant ñoom ña nga ca fa ñu ne di daan seen doole, bëgg lu baax pour seen réew, bëgg aussi seen réputation réew, réputation bi nga xam ne président Macky Sall gàkkal na ko. Ndax lii yépp, ni ma ko waxee, bëgg troisième mandat moo ko indi. Kon ñun ñépp vraiment am nañu kersa bi nu gisee vidéo yooyu nga xam ne presse internationale bi moo ko wane. Waaw, bu fekkee ne du dëgg, lu ñuy xaar pour porter leen plainte? Xam nañ nu ñu tudd, xam nañ fi ñu ne, nañ leen porter plainte. Waaye porter leen plainte yéen ñii nga xam ne ñun ñii ñoo bokk nekk Sénégal moo gën a yomb ak i tëj télévision. Kon presse sénégalaise, journaliste sénégalais, ba ci presse en ligne bi, maa ngi leen di encourager ngeen continuer doon ay jàmbaar ci lii ngeen di def, parce que sunu constitution daf ñu may droit à l'information, ci yéen lay jaar. Ngeen dékku li nga xam ne nag moom la ñu gis tey, mooy xoqatal presse, xoqatal opposant, xoqatal manifestant. Ñu ngi leen di encourager, di encourager groupe Walfadjri bi nga xam ne tëj nañ ko sax moom, parce que nag président Macky Sall mënta tëj télé yëpp, mënta tëj rajo yëpp, mënta tere aussi, jéem na ko sax internet bi ñu bloqué ko. Loolu kenn mësu koo gis ci pays boo xam ne bi démocratie fi nekkoon. 2011 def nañ fi opposition ba président Ablaye Wade jóge fi, kenn mësta coupé internet, mësta coupé wuñ internet, coupé wuñ téléphone, arrêté wuñ journaliste. Ki nga xam ne nag moom bëgg naa koo tudd aussi ci mbir mi te toogoon foofa ca seen conférence de presse bi, nga xam ne moom dañ leen ko ordonné. Ñu ci bëri sax moom xam naa ba ñuy dem moom daanaka ju woon ci seen coobare bopp, waaye seen patron moom moo leen ne ay ca leen acca ko waxee président premier ministre moom du ngeen ko yéen ñii du ngeen di jàkkaarloo moom. Moom lu yëf yi gën a sedde rek mu gën a kile noonu ba kenn du ko remarqué, ba ñu naan premier ministre am na Sénégal, moom boobu mooy style. Waaye bii xam naa patron daf ko ne ay ci jiitu. Ki nga xam ne moom laa ciy tudd nag muy maître Sidiki Kaba. Li tax ma koy tudd, moom dafa doonoon ab jàmbaar ci défense des droits de l'homme. Ba muy bokk Amnesty International, ñu bari ci yéen juddoogu leen, ndax 1979 la woon, 43 at ci ginnaaw. Mu jiite woon Fédération internationale des ligues des droits de l'homme 6 at. Kon kooku xam nga ne taxawaayam ci droit de l'homme kenn naatable wu ba ñu dénkoon ko kuréel international bu mag boobu. Kon ma koy laaj, maître Sidiki Kaba, du ma ne sax le ministre, waaw, boo tëddeeg sa njaganaay, sa xel wala sa conviction du lay lay këpp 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 nga jógaat toog? Yow mi nga xam ne lii ñuy jooy xeex nga ko ci àddina bi yépp lu ëpp 40 at, poste jaru ko, position jaru ko, alal jaru ko. Man de bu ma doon yow danaa teg lépp foofu, xalaat la nga xam ne moom laa doon laa dédié woon sama àddina yépp, muy xeex violation des droits de l'homme. Gouvernement bii nga bokk tey ci violation flagrante des droits de l'homme la nekk. Loolu alal jaru ko, poste jaru ko, privilège jaru ko. Monsieur le ministre de la justice, bàyyil ñii ngay xoqatal sa personnel bi nekk justice. Am na ñu ci ànd ak yow, am na ñu ci àndul ak yow. Seen position may na leen ñu politique parce que droit constitutionnel la. Maa ngi ci avec de benn xale te am na yóbbuwuñ ko rek dans une zone neutre, buñ ko yóbbu woon Kaolack, Matam lañ ko yóbbu, am na signification. Bàyyil xale yi ngay xoqatal, bàyyi leen ñu def seen liggéey. Tant que amul loo ko reproché ci wàllu liggéeyam, bàyyi leen ci seen place. Du première fois ma nekk naa ministre de la justice, Am ay désaccord ak magistrat, am désaccord ak ay personnel judiciaire, waaye du noonu lañ koy faje. Régime mu jaay doole bi ñu nekk, loolu kenn du ko nangu. Monsieur le président de la République, jël ngeen seen conférence de presse bi ne waaw, ñuy wax affaire u CPI dañuy wanewu rek. Nit da ngay ànd ak yërmande ci say kàddu. Ñuy wax CPI, li nu bëgg mooy xale yi nga xam ne boom nañ leen. Yéen ngeen ne 16 lañu, Amnesty ne 23 lañu. Ñu xam ñana leen boom ak kan moo santaane action yoo xam ne ci lañ ñàkkee seen bakkan. Kon loolu boo ciy wax, da nga ciy ànd ak dal, ànd ci ak yërmande, xam ne moment bi ngay wax am na ndey yu ñàkk seen doom ak i baay yu yàq seen doom ak i mag ak rakk ñoo xam ne ba tey ñu ngi ci tiis. CPI, ñuy tudd Sénégal di tudd CPI rek gàcce la. Sénégal moo njëkk a signé li ñu naan statut de Rome. Dëkk yi 194 dëkk lañu. Sénégal moo njëkk a jóg signé statut de Rome bu Cour pénale internationale. Fa la ñu yóbbu woon ñi dul suivre droit, ñoom it Gbagbo, ñoom seen ñoom Milosevic, ñi nga xam ne ñoo jàmbaarloo woon ak seeni concitoyens di leen rey. Sénégal njëkk a signé traité boobu. Ngeen ne way ñuy wax dañuy wax rek, waaye ñu tudd Sénégal tudd CPI rek déjà gàcce la. Ba noppi nag, li CPI la ñu ca wax, statut yi ngeen wax mooy dëkk ba ñaawteef ya amee, maanaam xale yi ñu rey, bu gouvernement ba jëlul matuwaay yi pour ñu xam ñana leen rey ak ñana santaane, procureur bu CPI war naa mën a jóg soldalam def enquête, dal di wax ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jàpp pour loolu. Moo tax ngeen dégg Sénégal ñu ne bëri rek ñu ne dinañ enquête, waaye enquête du wax rek, enquête da nga koy jëfe. Enquête indépendante la ñu wax, te tegagu leen ci benn jéego. Kon moment bi ñuy wax te militant droit de l'homme yi di dajale preuve yi, war nañ mën a am plainte yoo xam ne yi procureur bi day ñëw def enquête. Loolu mooy li statut de Rome yi wax. Loolu xam nañu ko, sénégalais yi aussi ñu xamee ko noonu, parce que tegagu leen, seen gouvernement tegagul benn jéego. Loolu am na solo. Gaaw ngeen nag pour jàpp manifestant ak yéen ñi seen journalistes yi, waaye ci li ngeen gaawul moo ma jaaxal. 1000 milliards Covid yi ba tey benn empressement amu ci, waaye xale ba bind ci page Facebook am ak ne d'accord ma ak nangam nangam, mën ngeen a dem ba ca ron lalu yaayam génne ko fa yóbbu. Waaye ne woon naa leen 1000 milliards yi du gaaw, du gaaw de, ndax ka ca biir premier goro de la République, kooku moom ay mbiram du gaaw. Dinañ annoncé rek. Mooy lii ngeen wax enquête, su ngeen ci jëlul ay jéego yu sérieux, procureur de la CPI am na capacité pour war a mën a autosaisir, ñëw ñu seet fii ñan ñoo leen ko sant nag, ndax image yi leer nañu naan nang du ay wax rek de. 2021 loolu la maître Sidiki Kaba waxoon. Ana enquête 2021 ba? Du ay am nañu ci de. Da ngeen a gis résultat wu enquête ba ba tey. Bii yoon nag du demee noonu. Bii yoon dañuy boole ñi nga xam ne boom nañ leen 2021 ak ñii nga xam ne 2023. Su ngeen ci jëlul ay jéego, le procureur va s'autosaisir. Xam ngeen loolu. Sidiki Kaba, qui est un militant des droits de l'homme, qui connaît très bien le statut de Rome.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.